Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi jàng laaya yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad daan ubbee lépp lu mu daan wax. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, sunu boroom nee na na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te ngeen góorgóorlu ba su ngeen di faatu fekk na booba ay jullit ngeen. Yéen nit ñi, ragal leen seen boroom Yàlla mi leen bind ci benn bakkan muy Aadama. Ca bakkan boobee ca la bind soxnaam sa muy Xawwa. Ci ñoom ñaar la génnee ay góor yu bari ak jigéen ñoo xam ne kenn xamul seenub lim. Borom bi subhaanahu wa taala ne na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne ci moom ngeen di laajantee, waaye na ngeen moytu itam dagg seenu meen, te ngeen xam ne Yàlla mi ngi leen di fuglu. Borom bi dellu wax ne yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax ju jub, ndax Yàlla mën a yéwénal, mën a baaxal, mën a jagal seeni jëf, jéggal leen seeni bakkaar. Yàlla tëj laaya jooja ne ku topp Yàlla akub yonenteem day texe nga texe goo xam ne texe gu rëy la. Bu loolu jàllee, ñu xam ne wax ja ca gën a dëggu mooy ji Yàlla mi bind jaam ñi wax. Njub ga ca gën a sell, gën caa set, mooy njubug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbir yi la ca yées mooy yi nga xam ne ginnaawam lañ ko sos. Yonent Yàlla Muhammad daf daan wax ne lépp loo xam ne dañ koo sos, na ngeen xam ne loola bidaa la, te lépp loo xam ne bidaa la, na ngeen xam ne loola ak réer la, te lépp loo xam ne ak réer la, sawara lay jëme doomu aadama. Laay yi nga xam ne jàng naa ko ak wax yi nga xam ne firi naa ko léegi, amul benn benn xutba boo xam ne yonent Yàlla Muhammad mas na koo xutba lu may nga xam ne laay yooyu la ko tijjee, wax jooju itam la ca tofal. Bu loolu jàllee, ñu xam ne Yàlla moo waral ci nun bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daa bëgg bëgg gi nga xam ne moom la ñuy bëgg yonent Yàlla Muhammad mu gën a rëy ni ñu bëggee sunuy baay, di ko bëggee sunuy doom, di ko bëggee sunuy mbokk, di ko bëggee sunuy soxna, di ko bëggee sunuy alal. Yàlla ci Alxuraan tëkku na képp koo xam ne danga gënal baay, wala nga gënal doom, wala nga gënal mbokk, wala nga gënal soxna, wala nga gënal giir gi nga bokk, wala nga gënal alal ji nga xam ne yaa ngi koy fàggu, wala yaxantu mi nga xam ne dangaa ragal ne boo toppee yonent Yàlla Muhammad mën naa am nit ña dëddu la bam lambu, ak kër ya nga xam ne da nga koo gërëmal sa bopp ndax fa nga juddoo ba yaroo fa, nga jàpp ne boo toppee yonent Yàlla Muhammad mën na laa indil ñu génn la ko. Yooyu borom bi subhaanahu wa taala nee na koo xam ne dalaa gënal Yàlla, gënal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gënal la jihaad ci aw yoonam, na nga xaarandi ba Yàlla indi mbiram. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fa tarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri. Bi suñu borom Yàlla yi tëj laaya ji, mu ne nit ñi nga xam ne dañoo génn ak topp Yàlla du leen gindi, wallahu laa yahdi al-qawma al-fasiqin. Bëgg yonent Yàlla Muhammad, jëmm ju nekk yow la war. Jëmm joo xam ne ab jullit la, daa war ci moom mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ci xadis bu wér ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana gëm Yàlla gëm gu wér lu may nga xam ne man maa ko gënal baayam, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñépp. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Koo xam ne yaa ngi settantal yiw wi nga xam ne daf laa bàyyi koo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jaare ci moom jëm si ci yow, jóge ci Yàlla, su boobaa moom ngay gën a bëgg, moom ngay gën a weg, moom ngay gën a màggal, moom ngay gën a topp ci ay baay ak ay yaay. Su fekkee ne baay yi ak yaay yi ñooy sabab ci sunu am, ñooy sabab ci sunu ñëw àddina ju yi nga xam ne day jeex, lu mu yàgg-yàgg faatoo cay topp. Yonent Yàlla Muhammad moom daa doon sabab ci sunu dund goo xam ne gu sax lay doon, ndax lim indi buñ ca jàppee sunu faatoo dañuy dugg aljana, te aljana ku fa dëkk dootoo fa jóge mukk, dootoo faatu mukk. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na yonente bi, julit bu nekk moo la gën a yey ci sa bopp. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Julit bu nekk yonent Yàlla Muhammad la gën a yey ci sa bopp. Mu jaadu ci jullit bu mu mën a doon mu nangoo joxe bakkanam, nangoo joxe alalam, nangoo joxe ak njabootam ngir yonent Yàlla Muhammad des fi, am njàngaleem des fi. Suñu boroom ma ngay wax ca xaswatu Tabuk bi yonent Yàlla Muhammad mujj a xeex, mu ne moom Yàlla jaaduwul ci waa Madina ak ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci wetu Madina di ay kaw-kaw, ñuy ruusaanu. Yonent Yàlla Muhammad di génn di dem ca noon ya di jàkkaarloog ay noonam, ñoom ñuy ruusaanu des ci dëkk bi. War nañoo itam jombale seen bopp di moytul seen bopp loo xam ne duñ ko ko moytul moom. Bu demoon ba nga xam ne génn àddina rek moo fa des, ñoom ñu joxe seen bakkan moo gën a war a doon luy woyof ci ñoom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi des fi, ndax lim leen di li muy jëriñ xeet wi kenn ñoom duñ ko ko jëriñ. Loolu moo tax ci ay xeexam yu bëree bëri nga ngay gis bu fett yi jógee di naaw ci jaww ji, nga gis ñenn ci saxaaba yi taxaw di kale fett yooye muy dal ci seeni dënn. Abu Talha ci xeex ba ñuy wax Uhud daa tëdd ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fett yi di putu putu ci kawam ngir fett yi du àgg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom bakkanam jote na ko bakkanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar benn bis nee na: yaa rasulallah, yow de yaa ma gën a lépp ba mu def saa bakkan, ba mu def saa jëmm ji. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: deet, maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama ruugi ci loxoom la nekk, li feeg nga xam ne gënaluma la sa bakkan, sa ngëm Yàlla wéragut. Omar ne ko: kon léegi nii yaa ma gënal saa bopp. Rasulullah ne ko: al aan, kon sa ngëm mat na. Mbokki julli yi, bëgg googu nga xam ne jaam bi da koy bëgg yonent Yàlla Muhammad ay meññant yu teel balaa ya nga xam ne Yàlla daf ko koy dencal di ñëw, yu teel la cay daal di jot fa saasa. Bokk na ca meññant yooyee mooy li ñuy wax xalaawatul imaan, muy neexiitu ngëm Yàlla. Neexiitu ngëm Yàlla danga koy daal di mos. Yonent Yàlla Muhammad moo ne ñett a ngi nii yoo xam ne ku làmbu sab xol fekk ko ca, danga ca fekkaale neexitu ngëm Yàlla, ndax ngëm daa am bànneex bu ci nekk. Ba ca jiitu nee na mooy Yàlla akub yonenteem gënal la lu dul ñoom. Ni ngay bëggee Yàlla ak ni ngay bëggee yonent Yàlla Muhammad moo lay gënal ni ngay bëggee leneen lu mën a doon. Nee na loolu koo ko gis ci sa bopp rek jàppal ne cafka ngëm Yàlla da nga ko yëg. Beneen bi mooy booy bëgg nit doo ko bëgg ngir intérêt àddina wala daray àddina wala ngir sa bakkan baa dara, da nga koy bëgg ngir Yàlla dong. Beneen bi mooy bi la Yàlla gindee ba jox la ngëm Yàlla nga siba delluwaat ci ak kéefar, ni ngay sibe ñu sànni la ci aw sawara. Nee na ñett yi ku ko gis ci sa bopp, ku ko làmb ci sa xol fekk ko ca, caf ka ngëm Yàlla nag foofee nga koy mose. Waaye bu ca benn manqué rek caf ka ngëm Yàlla ga day manqué. Bokk na ci meññetti bëgg googu mooy bëgg googu bu wéree da lay jural ëllëg yaag moom yéenay bokk nekk aljana. Yàlla na ko Yàlla sa borom defal. Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee na jenn waay mas naa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko: kañ la bis penc ci taxaw, mata saa? Yonent Yàlla Muhammad ne ko: loolu day am na lu gën a war a ñor, mooy yow loo waajal bis penc, loo waajalal bis penc. Waaja taxaw ba yàgg mu ne ko: xanaa xubbullahi wa rasuli, bëgg Yàlla de moom ak yonent Yàlla Muhammad mii may waxal, loolu laa ko waajalal. Yonent Yàlla Muhammad tontu ko ne ko: al mar'u ma'a man ahabba fa innaka ma'a man ahbabta, yaa ka nga bëgg ak la nga bëgg yéene bokk fu nga jëm. Anas radiyallahu anhu nee na keroog bi ñu déggee yonent Yàlla Muhammad wax ji, ginnaaw bi ñu Yàlla mayee xéewalug lislaam, Fàttaliku ma fi fenn foo xam ne béggaat nañ fi mbégte mu gën a rëy mbégte mi ñu am keroog bi yonent Yàlla Muhammad waxee ne fa innaka maa man ahbabt. Anas daa cee teg ne man day wóor na ma ne bëgg naa Yàlla, wóor na ma ne bëgg naa yonent Yàlla Muhammad, wóor na ma ne bëgg naa Abu Bakrin, wóor na ma ne bëgg naa Omar radiyallahu anhuma, te maa ngi yaakaar man Anas ëllëg ma ànd ak ñoom doonte li ñu jëf ci lislaam jëfuma ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad la mu wax mooy ka nga bëgg ëllëg fa mu jëm fa nga jëm. Jenn waay di ab kaw-kaw mas naa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ci xadis boo xam ne Abdullah Mas'ud moo ko nettali, ne ko yow Muhammad, looy wax ci waajoo xam ne daa bëgg aw nit te mënu leen a dab? Mel na ñun ni ñu bëggee saxaaba yi, ndegam dëgg la ci nun, te mu wóor ñu ne saxaaba ya fa ñu jaar ak la ñu daj ba diina taxaw mënuñu faa jaar. Yonent Yàlla Muhammad ne ko almaru ma'a man ahabba, nit ku nekk ak nga bëgg. Moo tax mbirum bëgg mata xool lool, mata bàyyi xel lool ca ka nga koy jëmale, ndax koo xam ne bëgg nga ko la muy tekki mooy yéenay ànd ëllëg. Mbokki jullit yi, bëgg googi nga xam ne moom laay junju am na ay màndarga. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy ay màndargaam? Bokk na ca màndarga yooyee mooy am gu muy am ak cofeel ci jëmmam ji ci boppam. Keroog ba nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad génn na àddina bañ rob ko ba àggal, sunu yaay Fatima radiyallahu anha daa xool saxaaba yi ba yàgg mu ne leen, mu wax Anas ne ko: yaa Anas, ataabat nufusukum an taxsuwa turaaba ala rasulillah? Ndax seen xel mayoon na leen ngeen di jël suuf di ko sotti ci kaw yonent Yàlla Muhammad? Maanaam bi ngeen ko tiimee mu nekk ci biir bàmmeel mu des lu may suul, ndax boobu moo leen, ndax booba mënoon ngeen ko suul? Anas xam ne kii di wax doom la te yëg-yëg lay waxee, mu tontu ko ne ko maa taabat nufusuna bi dalik walakin qaharnaha ala dalik. Ca dëgg-dëgg day su fekkoon ne sunuy bakkan la nu topp keroog duñ ko suul, waaye day lu mënta ñàkk loo xam ne xam nañ xel ne mooy la war. Jenn waaye ñëw ne ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, innaka la ahabu ilayya min nafsi wa innaka la ahabu ilayya min waladi wa inni la akunu fi lbeyti fa udhakkiruk fama asbiru xatta aatiya fa andura ilayk wa ida dakartu mawti wa mawtak araftu annaka ida daxalta aljannata ruficta maa annabiyin wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak. Jëmm ji daa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko: maa ngi waat ne yaa ma gënal sama bakkan bii, maa ngi waat ne yaa ma gënal saay doom. Man nag damaa am benn jafe-jafe, mooy su ma toogee sama kër sama xel danaan lapp ci yow, duma man lu may bàyyi kër ga ñëw ngir xool si la. Léeg-léeg nga gis ma ci sa kër gi dara warulu ko lu may ngir bëgg laa xool si rek, ndax su ma toogee gisuma la dama lay namm. Waaye bokk na ci li nga xam ne daf maa dal mooy man su ma fàttalikoo sama faatu, fàttaliku itam yow sag faatu, mu wóor ma ne boo duggee aljana Yàlla dalay yëkkati boole la ak ña nga xam ne say nattangooy yonente lañ, te man su ma duggee aljana damay ragal ne foofa laa lay noppee gisati, du ma la gisati. Lii mooy li nga xam ne moo ma dal. Fa saasa la Jibril indi ab laaya: wa man yutii llaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Yàlla ne koo xam ne topp na Yàlla, koo xam ne topp na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam, kookee na xelam dal, kooke Yàlla dana ko booleeg ña Yàlla defal xéewal, muy yonente ya, muy ñu dëgguña, Muy ashuhadaa ña dee ci yoon Yàlla, muy asaalixuuna ñu baax ña. Yàlla na ko Yàlla sa borom defal. Mandarga moom ñaareel ci mandarga yi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam bi ci boppam nangoo joxe jëmmam ngir gàllankoore ko jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa fii Abu Talha al Ansaari ca Uhud daf doon wax ne naxari duuna naxarika ya rasulallah, maanaa su ma soo nammee faatu man ma faatu. Abu Talha moomu fett yi bu ñuy naaw di ñëw moom moo leen di kale. Dafa mujj moom ci waxam ab loxoom daa mujj sem, dafa mujj paralysé ngir fett yi ni nga xamee noonu la koy gàttandoo ngir bañ mu dal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ngi nii ci saxaaba yi ku ñuy wax Xubayb Ibnu Adi, dañ koo mbugal mbugal mu metti lool Makka ba yàgg kenn ci mushrikuun yi ne ko ndax bëgg nga Muhammad fii ñu la jéng, fii ñu la yeew, ndax bëgg nga ñëw ñu yeewi la te moom ñu yeew ko fi moom, bu ko defee yow nga nekk sa kër am jàmm, am jàmm ci sa alal. Mu daan ne wallahi ma uhibbu an akuna muaafan fi ahli wa maali wa yushaaku Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam bi shawka. Maa ngi waat ci Yàlla ne bëgguma man ma nekk sama kër am jàmm, am jàmm ci saa waa kër, am jàmm ci saa alal, ak dégg di jam yonent Yàlla Muhammad. Ak dégg laa wax, waxuma laa na ñu koy indi fii nga xam ne fi lañ may indi, te booba ña ngi koy yeew ba nga xam ne faatu dong moo ca des. Bañ na ko dañoo bëggoon nga wax nu noo bëgg ko la ko reyee, ndax faatu moom mënta ñàkk. Muy Xubay Ibnu Adi dafa wax ne walastu ubaali xiina uqtalu musliman ala ay janbin kaana fi llahi masra'i. Man day su fekkee ne su may faatu ab jullit laay doon, faalewu ma nu may faatoo, yéenay xool nu ngeen may reyee, waaye man fa xalaatuma nan lay faatoo. Moo tax boobee kenn ca yéefare nee na mësumaa gis koo xam ne ña mu àndal bëgge nañ ko ni saxaaba yonent bi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad bu mosaana bëgg a tafli rek, saxaaba yu bari dañuy jug taxaw, su daan jàpp ña ngay dikk njàppooma kenn ku ne di ca am dara, ngir bëgg koo xam ne bëgg nañ ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci màndarga yi wane dañ ko war a bëgg mooy di gaaw a topp ay ndigalam ak a baa gaaw a moytu ay tereem. Lépp loo xam ne moom daf koo tere, lépp loo xam daf koo digle, nga góorgóorlu ca gaaw jëfe ko. Ba nga xamee ne laay ji wàcce na, yéen ñi gëm Yàlla, sàngara, carte ak ay xëram yépp ay sobe la yu bàyyi ko ci seytaane, na ngeen ko moytu. Booba day dañoo jekki-jekki rek gis Madina mel ne dafaa taw, ña doon naan sàngara lépp seen daam saanee tuur nañ ko ba nga xam ne Madina dafa mel dafaa taw. Yonent Yàlla Muhammad saxaaba yi fonkoon nañ ko fonk goo xam ne ak bëgg ko bëgg goo xam ne bis doon na julli ba yàgg mu summi ay dàllam yu mu soloon ci biir julli gi, mu sëlmal gis saxaaba yépp summi seeni dàll. Mu laaj leen la tax ngeen summi seeni dàll, ñu ne ko dañ laa gis nga summi say dàll. Mu ne man Jibril moo ma xamal ne ma sama suufu dàll yi sobe da cay nekk. Ñu ne ko ah loolu yaa xam, waaye ñun dañ ñu laa topp looloo def loolu la ñuy def. Bokk na ci màndarga yi wane bëgg yonent Yàlla Muhammad mooy ngay défendre sunnaam ak di ko tisaare la ca nit ñi xamul nga leen ko cay xamal, ndax nit ñi kat ñépp a bëgg lu baax, ñépp a bëgg lu baax, bay ba nga yaakaar loolu. Ndegam ay jullit lañ di julli di woor, jàppal ne ñépp lu baax lañ bëgg, waaye la ñu réere ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay jaadu ci yow nga leen koy jàngal. Mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne daf noo bind mbooleem loo xam ne mbindeef la muy dox fi ci kaw suuf, Yàlla moomu ci boppam moo am fu mu teg yonent Yàlla Muhammad. Amul benn yonente boo xam ne ci alquranul karim jii ñuy jàng suba ngoon Yàlla mësu ko woo jaar ci aw turam turu keseem. Yaxya, saa borom nee na ko yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa. Isa, Yàlla nee na ko yaa Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Muusa, Yàlla nee na ko yaa Muusa inni ana Allah. Ibrahim, yaa Ibrahimu aarid an hada. Yaa Muhammad amul ci alquran, amu ci. Yàlla su ko dee woo yaa rasulallahi la koy wax, yaa ayuha nabiyu aridil muminina ala alqital, xaridil muminina ala alqital, yaa ayuha nabiyu ittaqillah, yaa ayuha rasul laa yuxzinka alladina yusaari'una fi lkufr, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuddassir, Yàlla du ko wax mukk yaa Muhammad, bal Yàlla dafay tere ñun ñu koy wax Muhammad kese. Laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da. Yàlla ne ni ngeen di wootante ci seen biir, di sàllalonte ci seen biir, bu leen ko fa def moom, dee leen ko wax yaa rasulallah. Ba amee ay kaw-kaw yoo xam dañuy jóge ca kaw ga, xamuñu dara, ñoom ñëw di ko jooru. Yàlla dafa wax ab jenn laay ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañ lay jooru naan yaa naan Muhammad Muhammad, Yàlla nee na ñi gën a bëri ci ñooñu amuñu ay xel. Inna alladina yunaadunaka min warai alxujurat aktharuhum la yaqiluun. Yàlla ne buñ ne woon rëmm muñ ba nga génnal sa bopp, loolu moo gënoon ci ñoom ñu lay sàllalu ak di la woo nii ñu lay wooyee nii. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla bàddil na ko, wan ko, jox ko ay yoon yoo xam ne kenn ku dul moom ku mu ko jox amut. Lu coow li bëri bëri bëri, moom lañ fi mos a jële fii ci ak guddi, mu dem ba juróom-ñaareelu asamaan, ñu jox ko fa julli juróom, mu indiwaat. Keroog moo jiite saxaaba yi julli suba, ba mu ñëwee taqali ko wut ak sagoom, te itam bakkuwut. Te ba muy dem Yàlla ab jaam la ko tuddee, subhaanalladi asra bi abdi. Ba mu demee ba àgg Yàlla ne fa awxa ila abdi ma awxa. Mu ragaloon boroomam lool lool lool. Mboolem koo xam ne mas ngaa jaar fii ci kaw suuf, yonent Yàlla Muhammad moo la gën a ragal Yàlla. Moom wax na ko, moom nee na inni la ashaddukum lillahi xashya, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf. Moo tax su ma saana xiin nii rek day gis muy bàgg rek. Benn bi sax Aïcha nee na ko yow day def su xiinee rek ngay bàgg, wuuteeg nit ñi lool. Mu ne ko damaa xamul ba xam ndax xiin wii day soppali ko am musiba day ci saa xeet doom déet. Ndax kat am na ci Alxuraan ñoo xam ne dañ ne haada aaridu mumtiruna, borom ne bal huwa mastaajatu bi riixun fiha adabun alim. Mbokki julli, yonent Yàlla Muhammad moom mii sunu borom subhaanahu wa taala may gim ko mayoon mu amoon lu ëpp ñeenti soxna, da ko caa baddiloon ne ko yow yaay xool, turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Koo xam ne tey daa am gaaw ak dibéer, su la neexee nga yóbbu ko ci altine ak talaata. Koo xam ne daa amoon altine ak talaata, bu la neexee nga indi ko ci gaaw ak dibéer. Turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa wa man ibtaghayta mimman azalta fala junaha alayk. Nga da ko ubbil bunt moom ba noppi nag araamal ci jullit ñi ñuy denc soxnaam gannaaw bu génnee àddina. Moom dong la Yàlla wax ne mayuma kenn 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 ngay denc koo xam ne moom daf koo dencoon, wala an tankixu azwajahu min baadi abadan inna dalikum kaana inda Allahi azima. Loolu lu rëy fa Yàlla la. Moo tax yonent Yàlla Muhammad bi fi jógee saxa ña nga xam ne ñooy ay soxnaam dañ faa des, nit ñi jox leen war ma lool lool. Yàlla itam di ko défendre, buñ ko bëggee wax lenn lu ko metti, Yàlla mooy ñëw défendre. Foofu laay jeexale. Bi nga xamee ne dafay xewal soxnaam soo xam ne moom la ñuy wax Zeynab bint Jahsh, saxaaba yi dajaloo ca kër ga, waxtu añ jot ñu dajaloo ci kër gi nii. Yonent Yàlla Muhammad dafa bari kersa, bari kersa, bari kersa goo xam ne jigéen ju mës a dem kër sax moo la ëpp kersa. Jigéen ju mës a dem kër sax yonent Yàlla Muhammad moo ko ëpp kersa. Moom bu génnee bëgg a dugg néeg Zeynab, gis saxaaba yi toog, du man dugg. Suñu borom Yàlla wax ci Alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa tadxulu buyuta nabii illa an yudana lakum. Bu leen duggati kër yonente bi lu may moo leen ci jox ndigal, woo leen ci ñam woo xam ne nekku leen ne yaa yéen a doon xaar ak ñorom, ila taamin gayra nadirina inaah. Mu teg ci ne bu ñu leen wooyee mën ngeen a ñëw, walakin ida duitum fadxulu, waaye su ngeen lekkatee ba àggal génn leen. Loolu la Yàlla wax, fa ida taimtum fantashiru, bu fi kenn wét leen tey moroomam ci wàllu waxtaan, wala mustanisina li hadis. Yàlla teg ci ne loolu da koy lor moom mii, inna dalikum kaana yudi nabi te fa yastaxyi minkum, da leen ko rus a wax. Kersaama tax mënu leen wax ne ngeen génn, génn leen kër gi. Loolu leen Yàlla sa borom wax. Foofu la Yàlla sa borom teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom itam mu am ngirmaande joo xam ne kenn mën koo natt ci xeetam wi. Yonent Yàlla Muhammad ni mu yërëme xeetam wi kenn mënu koo natt. Yàlla loolu la ko seedeel, bil muminina raufur rahim. Loolu moo tax julli yi ñuy julleeg, woor yi ñuy woor ak asaka ji ñuy joxeeg, dem gi ñuy dem màkk, lépp moo na ko jàngal. Lépp lu ñu def ñu bind ko ci kontam. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun la ko Yàlla wax, sa tiyaaba du dagg. Loolu nag mbokk yi dañ ko war a jàngal nit ñi, ñu xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoo xam ne aw tur dong lañ xam ci moom, daraam daraam lu dul aw turam xamuñu ko ci moom. Xamuñu nu mu doon dunde, xamuñu yan xasawaat la xeexoon, xamuñu ñan la àndaloon. Ñenn ci saxaaba yi sax am na ci ñoo xam ne boo leen tey jii damaa bëgg a laaj Xubaybu kan mooy Xubaybu, duñ la ko wax. Nga laaj leen tey fii ab joueur fii ci réew mi, léeg-léeg sax gis ko xam ne yére ba mu sol loolu lañ ci bind far ab joueur.
Te moom xamul kuy saxaaba ya far. Saxaaba ya nga xam ne Yàlla nee na Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum. Yonent Yàlla Muhammad, suñ boroom nee na ko ëllëg ëllëg yow yaay jiitu saw nit ca sa déeg ba. Yàlla jox na ko benn déeg boo xam ne Kawsara la tudd. Déeg boobu la ca nekk ci ay kopp toll na ne biddiwu asamaan yi. Moom moo fay jiitu aw xeetam di leen xaar. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo wax ne ci làmmiñam su ëllëgee day taxaw ci déeg bi, gis mbooloo di ñëw, mu jekk-jekk gis am ñu ñuy dàq, mu naan asxaabi, asxaabi, ñii ci samay ànd. Ñu ne malaaka yi ne ko laa tadri ma ahdasu ba'dak, ñii biñ fi jógee xamoo lan lañu sa ginnaaw, la nga bàyyi woon lu ci bëri soppi nañ ko. Kon nag Yàlla na Yàlla sama borom subhanahu wa taala dimbalee topp yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na nu Yàlla sama borom dimbalee topp yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na nu Yàlla sama borom dimbalee bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla boolee yonent Yàlla Muhammad biir aljana maa nabiyina wa siddiqin.